Faslun, lii ab dog la, fi sunani salaati, ci sunay julli. Sunanuha, ay sunnaam moom julli, ayun ayun la, la ayun di xadat nga koy marke muy 8, bi aahin, ci xeetu aahin ga nga xam ne muhmali, amul ab tomb. Kon dangay dal di bind 8, waaye nag yaa ngi koy bind min qabli yaa in, lu jiitu yaa. Boo defee yaa daldi bind xaalonk, boo ko boole day nekk 18. Loolu mooy sunnay julli. Ayun ji nag ci mujjak baat bi dégg nga ci yun, yaa in ci mujjak baat bi dégg nga ci in. Mu ne in yooyu di niroog ak noonara, doona noonin, du noon de, dadi baat ba noon lañ koy woowe rek, waaye da nga ci yëg ak noonara ci li ngay dégg, muy hayun gële ak yaahin gële, waaye du noon de. Fa xili na nga xel yow miy jàng sa diine te jàpp ne sunnay julli 18 la, moom laa lay waaja limal nii. Mu ne wax ya ba ca jiitu al iqaamatu, mooy liqaam. Liqaam jëmmi wax ji sunna la. Wa suuratun, ak saar wa nga xam ne tafi dina dikk min baxdi ummi sikri, ginnaaw fatiha. Saar wa ca ginnaaw fatiha sunna la. Mu ne yow mi jàng sa diine nag, faxtafi na nga xeeñtu alxaqa, dëgg. Kon yaari sunna ngoogu. Mu ne min ha bokk na ca sunna ya xiyaamu naa taxawaay banu taxaw laxaa di jàng saar woowa. Jëmmi taxawaay ba ngay taxaw di jàng saar wa ca ginnaaw fatiha sunna la. Wa akkada na nga feddli nag haatayni yaar yii, muy saar wi ak taxawaay bi nga taxaw di ko jàng, ndax am na beneen sunna bu nekkat ci seen diggante ca biir njàng ma ak saar wa, muy njàngin wa, biral ga mbaa yellu ga. Kon nag saar wawu dafa feddli ko lool. Moo tax mu ne la wa akkidaa na nga feddli haatayni yaar yi, ndax saar wi ak taxawaay bi ak njàngin wa yetti sunna dafa laxasu. Mu ne suma hudda, topp na nga lim nag jahran, muy jàng ca kaw, muy jàngam biral. Na nga jàpp ne moom njàngam biral xat badaa feeñ na min ha bokk ca sunna ya. Wa sirru, ak jàng ndànk moo la yóbbu ci juróomeeli sunna ca sunna ba ca sunna ya. Moo tax mu ne la wa sirru, ak jàng njàngam yelu, fil mahali, ca béréb ya ñuy jàng njàngam yelu, yan jël yi feeñ na min ha bokk ca sunna ya. Mu ne badaa takbiiru bépp allahu akbar bu nekk ci julli xayral ëwali, lu dul allahu akbar ja nga jëkk a wax tabbi ci julli ga. Yeneen xeeti allahu akbar yi nekk ci julli yépp ay sunna lañu. Moo tax mu ne bépp allahu akbar bu nekk ci julli min ha bokk na ca sunna ya budul allahu akbar ju jëkk ja nga wax tabbi ci julli ga. Min ha bokk na ca sunna ya tasahudaani, yaari taaya ya. Yaari taaya yépp ay sunna lañu, muy taayay digg ak taaya ju mujj. Wasalaatu, ak julli ga ngay julli ala lazi, ci yonent bi nga xam ne laa yaxsidu dootuñu jublu mukk alxulaatu way noone ya nga xam ne dañoo noonoo yonent bi, dootuñu jublu mukk ba am lañu bëgg ilaa xadimi, ci.
Aji liggéeyalam ji nga xam ne mooy Muhammadul Xadim di Seyxul Xadim, ña nga xam ne dañoo bañ yonent bi dootuñu am seeni jubluwaay ci man Sëriñ Tuuba mi nga xam ne maay aji liggéeyal ja rasulillahi alayhi. Yal na wàcc ci rasulillahi, yal na Yàlla wàcce ci rasulillahi allahu yàlla may aji màgg ji ngóor ay teraanga ak jàmm. Moo tax mu ne rasulillahi moom sàllaa yal na dolli teraanga ak jàmm allahu yàlla mi aji màgg ji nguur alayhi ci rasulillahi wasalama te dolli ko musal. Kama ahlaahu noonu ko sunu borom joxe ak kowe, yal na na wàccee teraanga ak jàmm ca moom rasulillahi amin. Fii alihi àggale ko ca ñoñam, wa sahbihi àggale ko ca ay saxabaam, wa jaxalaa te yal na yàlla def haza nizaama woy wi ngay jàng muy téere bi ngay jàng, yal na ci yàlla def xayra noori ngën ji ay leer xata ala leer yoo xam ne kowe nañu amin. Sëriñ Tuubaa nee na tilka salaatu julli googe ngay julli ci yonent bi nag ci biir taaye ju mujj, na nga xam ne julli googa laa takkoonu du nekk mukk fi siwaa saani tasahudayni ci ludul ñaareelu taaya ja nga xam ne mooy ñaareelu taaya ci julli. Foofee bu taaya ja jeexee ca ngay dal di julli ci yonent bi, waaye kenn du julli ci yonent bi ci taaya ju jëkk ja. Indaman ca waroom xam-xam ya nga xam ne xawaa làq nañu xam-xamu fiq.